Ayca Nana.
Donc Sophia, man dafa am léegi-léegi ñaari cas yu ñu wax yoo xam ne yitteel na ma. Kenn ki moom nee na yaay ji dafa remarié wu, yàggul dara, kooku ñëw, ñoom nekk nañ 5 ans après yaay ji décédé, mais paa bi dafa aakimoo seen alal, génne leen kër gi. Imaginer loolu noonu, sa yaay jë génne leen kër ba pare génne leen seen kër papa ñoom.
Loolu nu mu mën a nekkee?
Moo ma yéem daal. Moom message dama yónnee, maanaam seen yaay dafa remarié wu, ba mu remarié wuwee 5 ans après seen yaay décédé. Mais paa bi non seulement dafa aki moo seen alal ba pare génne leen kër gi.
Góor gi dafa am doom.
Do góor gi am amu fa doom ak yaay ji, dañoom ay magum jëmm lañ, mais nee na da leen génne, xamuñu nag ndax yaay ji da koo jox,
Ba loolu mënul nekk. Waaw, loolu mënul nekk, non.
Da koy jox ay kayitu kër gi yëpp
mën na am da koo jox kayitu kër gi, mën na am.
Non, loolu
changé waa yëpp, c'est
Donc
mënul nekk.
ça.
bu ñuy alerter
Non, mënul nekk.
Si mën na nekk, am na mais am na,
ak a mën a nekk, yow waxal gisuma rek.
Waaw, man
waaye tamit nag am na.
Papa, mooy li sànq li waa ji waxoon rek, gis-gis la, ku ci nekk moom moo toog dund ko, yónnee message yi wax li mu dund.
waaw,
Donc moom bu ko dundee yónnee wax ko, dañuy respecté li nga xam ne moom la wax te gëm ko ci
Mooy li ma leen wax, mooy
dëgg la, waaw.
li mu wax.
li ma leen wax.
Nana,
Moom kenn xamul ndax waajuram bu jigéen dafa yëkkati woon kayitu kër gi jox ko waa ku góor ki, kenn xamul.
Da ko koy jox mu truqué ko, mu falsifié yëpp.
Kenn xamul ndax dafa jëloon ay compte xale yi jox ko ku góor ki, kenn xamul.
Noonu lay demee, noonu lay demee.
En tout cas li mu xam ba xam mooy waajuram bu jigéen làkku na, ku góor ki moom yàggul dara mu buub leen ñoom ñëpp mu ab ñu abal ko.
Baax na.
Donc moom loolu la. Keneen ki ne ma ci lu ñu leen di indexé noonu, mais lu ci gën a li leen ci gën a metti mooy dañuy wax ni ñoom dañ leen di mujjee def fawkaay, maanaam sa jëkk waa veuve yi. Mu ne ma nanaa sa jëkkër dafay làkku, bu làkkoo rek ñu jàpp ni yow surtout xale nga, mën nañ ñëw xool di la coytu, commencé bëgg fa def sa kër aller et retour, aller et retour.
Aha, aha.
Mu ne ma loolu moo ma gën a metti, te yow yaa ngi yor doom, yaa ngi sàmm, yaa ngi jéem a xool, yaa ngi jéem a protéger sa réputation. Mu ne ma des fois nga taxawa sax ak ki nga xam ne mooy jëkkëru jàmbur ci koñ bi di maslaa sax, mu ñëw di la ciipatu wala bu rombaatee du la nuyu, parce que mi ngi jàpp ne yow da nga nekk ci rëbb, da nga nekk di rëbb góoru koñ bi pour ñu takkal ak yooyu, fekk araam yow sa nekk ci ñoom, say priorité moo ci say doom. Donc mu nekk loo xam ne ñoom ñii ñi ngi koy dund ci société bu xaw a doy waar boo xam ne ñi ngi ci nekk, parce que yori mettitu rek ñàkk ki nga xam ne mooy sa papa doom dafa metti, ñàkk ki nga xam ne dafa bëgg dafa metti. Buñ ci bëggee dolli nag nga ñàkk kooku ba pare ñu bëgg di la indexé ni kat moom léegi dafa oyof sër wala dafay rëbb ay jëkkëru jàmbur, day xaw a compliqué. Safia, sànq da nga wax lu important muy xale yi nga xam ne seen yaay dañuy bëggante ñu ne du fi am. C'est que quoi qu'on puisse dire, Safia, dafa neexlu sa yaay am 65 ans par exemple, nga xamee woon ko sa jamonoy papa ba sa papa di dund, xamul woon lu dul kurus bi, sijaada bi, loolu rek la xamoon, di leen éduquer, di leen topp, di leen tette. Mu xëy am kenn benn góor bu ñëw ci kër gi, déjà rek inconnu la, xamoo leen ko. Bu ñëwee sekkut ak yéen waxtaan, jubal na ci néeg bi, wala bu ñëwee toog na ci télé bi, bu fekkoon nga seetaan changé na ko, du waxtaan ak yéen, amu ci yéen benn soxla. Nga gis sa yaay commencé di changé, jesner ñoru ko woon, jesner a nga koy commencé ñor, commencé di ñëw tay maam, léegi bëggatul garaa mbubb, daanu chignon day chignon léegi, commencé di daanu vernis day vernis, musul dem salon da commencé dem salon. Même bu dee kooku dafa bëgg, dafa ñëw tey yàlla tax sax, yow doom kese nga, foo jaar nga siisu, foo jaar sa xol laaj nga ne mais kii qu'est-ce qui se passe?
sa xol laaj lan?
Waaw, sa xol day laaj.
Lu muy laaj?
Li muy laaj mooy pourquoi ba fi sam papa nekkee sama yaay yoru jëlul woon yoon bi, parce que tamit c'est dangereux, mag boo xam ne dafa dem ba nekk mag di xale xalelu.
Di xale xale lu
Qu'on se dise la vérité, munoo am sa yaay mu nekk magum jëmm, mu leer na ne ko instant bi dara waru ko lu dul toog di ñaanal ak uuf njaboot ji, mu dellu en arrière di xale xalelu, di def yëfi xale. Léegi da nga dem ci salon yi ñoo fa fees dell, nga dem ci salle musculation ñoom ñooy sol tenue ñëw dañuy sport. Loolu tamit dafa neexul ci xol.
ñooñu di suñ compagnie gi de, ñooñu VIP yi lañ,
Ma ne ma ne ma
Ñoom waaw
VIP lay de ñun de
ne ma ne
mu VIP ak yeneen te alors que ni yow sa yaay bu daan bëgg tàllal tànkam yi da daan xëy fajar yor kurusam daa di wëri koñ bi, wëri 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 wëri, tàllal
làqatu.
ma ne
tànkam yi def sport daal di ñëwaat. Mais léegi day sol jogging dem ci salle gymnastique, dem gym ba ñàkk ñëw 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 toog. Bu xëyee mu dem salon daal di coiffé ñëw toog. Même bu dee ku góor kooku sax ba muy ñëw ñëwul ak intention wu ni man dama ñëw pour lekk si, mais yow mi di doom bi sa soppeeku yaay du la neex. Foo jaar ku góor ki daf lay déranger parce que stabilité bi amoon sa kër moom lay yàq.
Dootu amati, amatul.
Xam nga xàmmeetoo sax ki nga xam ne mooy sa waajur bu jigéen. Loolay waral sëy yu bëri ñun bon génération yu bëri duñu bëgg seen yaay bu
man de li ma jaaxal mooy
Ñoom xale yi sax ñoo wax dëgg, xale yi
nekkee mag di sëyaat.
waaw waaw, ba kii de ku ko xool xam ne bi muy ñëw kii ba fëkkul ak musóoram rek daal di sànni rek daal di kii nii.
sax ñoo wax dëgg, xale yi ñoo wax dëgg.
Daa préparé.
Ah,
Fekk ma sama kër nga xool, fekk ma sama, xamoo ma de yow
sa digg ak yàlla bi ngay ñëw dangaa fëkk rek mbubb mi rek sol ñëw.
la, yow fekk ma sama kër, Fe xamaloo ma de.
Sa digg ak Yàlla bi ngay ñëw fii da ngaa ne nii rek daal di fëkk mbubb mi ñëw.
Waaw, mais télé lay ñëw père, il faut mu defaru.
Déedéet, ba ko rek, man doye dewu ma de.
Dafay ñëw télé, ay
Ah
Man doye dewu ma de.
àddina ñoo koy seetaan, day defaru.
waaw waaw, dégg nga li mu wax.
Man doye dewu ma de. Man damaa doye dewul laa wax.
Waaw, dégg nga li mu wax.
Xool ma ne rek, attention, am nañu ay sagar nag, waaye attention nu bu ñu génn nag, macha Allah nag.
Déggoo li mu wax.
Ma ne la.
Waaw, yow laa àndal da kay ba lool.
Waaw kay.
Dégg nga li mu wax moom. Mu ne nga yor sa ndey mu nekk ba toog ba si yàgg di sol ay taaymaan.
Ay
Waaw, ak di defaroog yooyu.
Waaw, man
signaux haut, signaux bas.
Waaw waaw, sooy génn doo defar.
man sama doom.
Waaw
Sama doom, elle a 30 ans maintenant.
waaw waaw
Xanaa sama man may xaw a kii noonu di fëlete noonu, mais ay ji nag ay du nekk la may gënal.
waaw, yow de di la yónnee ay jiin, ay training,
Daf ma koy yónnee. Waaw, mbaa suuf bi yónnee ma ay kii ak yooyu, xam nga, pour xale yi mosal gis benn mu kii ma yend ak moom ci kër gi.
ay training. Waaw, ba léegi ay training. Ah waaw waaw waaw,
Xoolal, ma yend ak moom ci kër ga, nekk ca potager ba, mbaa ma nekk ca ganaar ya, mbaa ma nekk ca teen ba. Yaa may déggal wax li ma lay wax.
barke Rasulullah.
Papa, kontaan na,
Mais xam nga, mais yaay
Ah
Non
yow solu ko ndax góor.
non,
non,
xol bi sedd na.
góor dama faale góor,
ay jiin ak ay mu ne ay
Solu ko père, moom solu ko ndax góor.
damaa faale solo ko góor,
déglu de.
Non, mais solu ko ndax
Ah
solo ma ko pour góor.
góor, il faut pas ñu juwaale moo mais.
day sol ay jiinam lay dóor, takk ay training am.
Damay sol sama sol mooy yow.
Waaw, bu ko neexee sol jean, mais solu ko ndax góor,
Ah moom ah
Solo ma ko pour góor,
soppeekuwul ndax góor.
Adama
góor
Nee na da koy sol pour dem
ah
man solo ma pour góor, pour lan?
liggéey ji, solu ko pour góor.
waaw, mais Adama
Ah Adama,
Soli pour góor.
Mais góor bu soppi jigéen, loolu mooy metti xolu doom.
non non, nana daal yaa nana mënoo maa dimbali nga bàyyi ma wax ak Adama.
Ma ne la góor bu soppi jigéen day metti xolu doom, mais kii solu ko ji.
C'est
Mais ki yendu salon, ki yendu salon, ki yendu salon, ndax ki yendu salon ndax signaux
mais dama ne war dëgg Adama Sarr ngi sol ay training dóor.
papa, di ko leer, lu ko leer lay wër.
haut. Mais kooku ñaa kañ lay ñaanal
Wax dëgg Yàlla
Dama ko xam, dama ko xam.
jëkkëram bi ko jiitu, kañ la koy ñaanal? Ku yendu ci salon, signaux haut, signaux bas, pédicure, manicure
Si yow ba waaw.
fàtte na fële.
ak make-up, kañ ngay ñaanal yow ki la
Kañ lay ñaanal?
Man daal boo ñëwee sama kër daal, man da daal naa fekk appartement boo xam ne maa ngi sama liggéey daal, sama liggéeyu bopp.
jiitu? Yow kañ ngay ñaanal ki la jiitu? Kañ nga koy ñaanal? À quel moment?
Waaw, pour sol,
Mais
À quel moment nga koy ñaanal?
voilà.
Papa, nga ni lan?
Loo wax?
dama ne Adama këram la yow loolu nga tegoo ko fen.
Waaw, këram la nekk.
Waaw, il faut mu dóor ay jiin ak ay training dugg ci ginaar yi kii li
Papa, gaaw, heure bi jot na de.
Waaw.
ah
Ah, léegi lan mooy sa problème?
Léegi looy sa luy sa xalaat ci loolu?
déedéet, non non, dara du sama fa.
Léegi la mooy sa problème? Waaw
Ah,
Dama la woon ne
Ah,
laa ilaha illallah
kii daal suppel na
Yow
sayyidina Muhammad.
kii. Ah, ma ne leen ñaari
Non
jiinu meer bi def na la
xam ñett xamul de.
nana,
kaa.
Sophie, ñaari xam ñett
non nana,
Jiinu meer bi dalaa def kaa.
xamul, baleen foofu.
Papa,
Papa, jiinu
ah
émission bi jeex na,
meer bi def na la kaa.
non non
Ñaar la ñett xamul,
mais mère Adama nee na ñaar xam nañ, mais ñett
non,
ñett xamul.
xamuñu.
Voilà, jeex na tàkk.
Ah bon, ah moo tax sa jiin bi da kaa def kaa kay.
Eh déedéet, bu far fa laa yem. Wax du yegg dafa ko moom. Ñaar xam ñett xamul.
ay training am lay dóor ak ay jiinam ay non Adama,
Waaw, jeex na tàkk. Eh, baleen foofu.
Ah
non, ah yow nga taxaw ne ah
Mais papa, da nga xam mère Adama?
waaw, question la de, ñun bëgg nañ xam.
waaw, dëgg Yàlla, en tout cas jiinam bi
Xam nga ko wala xamoo?
Ah, ndax mère Adama daf laa ñeme daal.
ñor na la torop.
dina may woo de.
Ah,
Waaw, du léeg-léeg mu yóbbante ma ci yow,
Li ngeen di wax téléphone yéen ñaar.
ba ci kan? Ci man?
ci yow. Waaw
Waaw, man de damay jàppale boobu rek papa, ñun
Xale yi de
waaw,
waxuñu loolu de.
Waaw, jàppale boobu, jàppale orphelin yi.
sànq, ba léegi xale
Mooy Maman Teresa.
yi nekk ci.
Depuis 2015 ba tey sama orphelin yi ñoom la ñu xam.
ba billahi
Mais papa, mais papa, papa,
Macha Allah, macha Allah,
yow Adama non
papa, papa, dig nañ la fi,
macha Allah.
Mi ngi détourné daal,
Question bi laaj.
attends, dig nañ la fi maman Aïcha ak keneen ak keneen
Waaw,
Waaw,
ak keneen. Léegi nag xale yi nee nañ tey imam dafa waroon nekk wala oustaz, comme ça ñu daganal diggante bi yow ak
dëgg Yàlla.
waaw, maman Adama.
yaay Adama.
ak ki bëggul génn ci veuve gi, opportunité bi mu am ci Marème Faye Sall.
Waaw, mais bu ci bëggoon génn nag,
Yow bàyyi ma Marème Faye Sall nga yore Macky Sall di sangu set di loolu.
waa
Waaw, di
Ah di sang di
léegi waxuma loolu.
ko banne bàyyi ñu, bàyyi Marème Faye Sall ñun, waaw, bàyyi ñu.
Xaaral yaay booy, xaaral, xaaral. Léegi papa, yaay bu ci bëggoon génn tey, est-ce que di nga ko mën a jël dugal
Waaw,
Kan moo
ko ci kër ga, ñu am xam nga suñu yaay bu nekk
bu si bëggoon génn la
muy jiinu di la romb def ay bot, yow day fay de.
ci wet gi rek, mu nekk ci potager bi, def jiinu,
Ay mini boto yooyu Sophie di ma yónnee
nga jàppale ma ndax
def
conteneur.
Ah père,
Sophie di ma yónnee ay
jiin, def ensemble potager. Nee na
moom kay
conteneur ak yooyu.
potager la,
nee na day jiin moom.
Marème Faye Sall di ma yónnee ay loolu ba day baax ba dee de, day baax ba
nee na jiin, nee na jiin lay def ensemble,
Ah mu ne lan? Mu ne Marème Faye Sall.
di ma yónnee ci nag yeeg affaire yi ma noonu, cere jeeg yooyu ñu lay gën a
comme ça nga koy michuyel.
Ah waaw, loolu
kéewal noonu. Bu ko defee man présidente d'honneur lay doon rek.
Père, tontoo boo Safia de,
Dama ciy génn nekk président d'honneur rek.
su ko defee nga ne leen,
Papa, bëgg nga wala bëggoo? Ndax damay teg émission
su ko defee nga ne leen
tontoo boo Safia de,
Président d'honneur lay nekk, damay génn ci association bi nekk président d'honneur di toppatoo sama muy noonu.
bi.
waaw waaw
Waaw, di cere di loolu.
Sa borom kër,
waaw, moom kay su boobaa moom kii su boobaa moom loo bëgg Marème Faye def ko, loo bëgg Mohamed Boun
Kon nag gaaw ci moom.
madame
Abdallah Dionne def ko,
Waaw lé
Fall.
loo bëgg Mohamed Boun Abdallah Dionne def ko moom.
tontoo boo Safia de, tontoo boo Safia de.
su boobaa bee
Waaw
Waaw, moom kay
nga bëgg a
waaw,
d'accord na.
bëri.
loo bëgg moom su boobaa, loo bëgg Mohamed Boun Abdallah Dionne def ko, barke borom Tuubaa, loo joxoñ mu dagg ko.
Waaw, léegi papa, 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 papa,
Waaw, pare nga.
non, ñu suñu bëgg-bëgg ci Marème Faye Sall, xam nga lan la.
Ah
xam nga instant yi nekkuñu di politique, s'il vous
Non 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 non
Waaw, dama koy wax
plaît.
non non man non
rek.
Non, non, yaay booy, yaay booy, yaay booy.
non non waxuma lool, pare nga.
Non, politique ma, man politique ma.
Waaw, yaay, yaay, yaay,
Billaay man politique ma, man politique ma.
C'est Adama Sarr wuyul ci lim la nee na
émission bi jeex na. Pare nga
Waaw.
émission ba léegi pare nga yow.
pour ñu jox la sama papa wala pare woo pour ñu jox la sama papa?
Da nga ciy génn ci veuve gi, nag yi kenn dootu ko yeew ak lépp. Waaw, Touba nga jëm da
Waaw, nga koy jox ay xar. Am nga ay xar, am nga ay papa, am na ay xar yu baax,
Non, loolu à suivre la.
Ah, am nay xar, am nay nag.
am na ay xar, am na
Waaw, nañu ñu kii ci ba pare.
ah nu
ngeen lan
Waaw, nee na nag yi, ah, doo nekk nag yi ñu xool ba xam ndax saf naam saful.
noonu lan kii ku mu dóor la bëgg, kii ku mu dóor lay wut, kii ku mu dóor lay wut,
Ah, ñu noddantu ko tuuti, dañuy
Ah,
Ji papa doo bàyyi ji
Il faut nga yaflu ba pare di am de.
moo ko wax de.
Ma ne nga ba ji nii faal.
Waaw, ba na ba noppi naa.
Ji nii dañoo
Ñaar dafa ndaw.
Waaw,
Voilà, Nana, merci. Prosper, merci beaucoup. Xam naa on se retrouve inchallah prochainement. Yaa booy, kontaan nañu bu baax, di gërëm association bi, ñoom ñëpp ñi fa nekk.
ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, waaw.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ah, yàlla na Yàlla def li
Amin, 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 voilà.
Di ñaanal ñi lay dimbali ñëpp nag.
gën ci ñoom. Ñi leen di dimbali aussi ñëpp.
Ñi dimbali parce que tamit nag vraiment tamit y a beaucoup de présidentes.
Waaw, Marième Faye Sall ak ñoom kii.
Am na présidente de la douane yu fa ne.
Waaw,
Gendarmerie ñëw nañu, elles sont plus de 300. Waa douane ñëw nañu.
waaw, waaw, waaw.
Waa gendarmerie ñëw nañu. Les veuves militaires ñëw nañu. Macha Allah, Kaolack ak ñëpp.
Di gërëm aussi Sophie Gueye ndax seen début.
Déglu ma rek, man damay sant, déglu ma. Man booy Sophie Gueye, man mi maa la ko wax. Sophie Gueye ba ma ko xamee depuis 2015 la.
Waaw, mais yaa
Maa ko ne Sophie Gueye, Sophie Gueye laay sax, mu ne maa ngi, ma ne ko du ma sa morom.
bul ma yóbbantee bul ma yóbbantee
Déglu ma rek. Sophie Gueye, ma ne ko naam, Sophie Gueye laay sax, mu ne ma ma ne ko du ma sa morom.
dootuma la waxal dara de, dootuma la waxal de.
Depuis boobu ci laa fa xamante am ay relation ak ñenn.
D'accord.
Waaw, mu nekk solidarité active, muy Maam Jaara di ana keneen ak keneen ak keneen, te maay moom lu muy def c'est spécial. Macha Allah.
Sophie Gueye way
Barka Dembo Ndiaye la ñu jël defal ñu ay teranga yoo xam ne ci biir koor gi jënd ñu soble, jënd ñu pomme de terre, jënd ñu dara valeur 75 000.
sama kanam, sama kanam.
Ba otoom la jël boobu nekk mu fekk la këram jox la ko.
Waaw, bu nekk sa pañe.
Te association bi li tax mu nekk national bi tamit loolu ca la.
Dëgg la.
Macha Allah.
Sama xale yi orphelin yi dañu naan ana tata Sophie, ana
Dëgg la.
Waaw, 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 dëgg la.
tata Sophie. Barka daaw rek yàggul la ma yónnee waat conteneur ay jouet. Ñun ñi sax dañ koy faw, ñun mag ñi.
Waaw,
Dëgg
Te
dëgg la.
la, da ngay di wéet nag, moo tax ñu bëgg papa wéttali la, wéetaay la.
veuve bu ci am benn affaire, veuve bu ci am benn affaire bi noonu jox ko bal mu fo ca gannaaw.
Waaw,
Wéetaay yi moo tax.
Waaw,
Ndeysaan.
waaw,
sant Yàlla bu baax. Di
Aïcha,
non, moom
sant ñëpp nag, di sant ONG yi ñu jàppale yëpp.
ñëpp.
Tout dernièrement am na Revocap, l'honorable député Marème Soda, moom dafa sol daal ba ñëw fekk ñu à benn baraak, ñëw waxtaan ak ñun, macha Allah.
C'est bien.
Barka démb mu yóbbu ñu Sonatel, defal ñu tamit la ñu sa figee defal 30 veuves yëpp mu defal ñu, macha Allah. Barka dem papam dafa gaañu, Yàlla na Yàlla xippee àjjana,
Ndeysaan.
Amin, amin, Yàlla amin.
papam dafa gaañu, ñu sonn ci daal ba dem ba jaale. Sama jour troisième jour frère la, mais dama ànd ak veuve bi ñu dem jaale ji ko.
Ndeysaan.
kontaan nañu, kontaan nañu yaay booy, kontaan
Yéen dañ leen war a jàppale. Vous
Sonn
nañu bu
êtes brave.
nañu parce que ñun dañuy liggéey, ñun toog ñu di xaar de
baax a baax. Elles sont très braves.
Vous êtes brave.
laaj ko fi, ñun toog ñu di xaar, ñun ñu ngi ci jardinage ba, ñu ngi ci agriculture ba, ñu ngi ci leneen te lépp de te nag kaa dañuy daw.
Ndeysaan.
Xoolal, mosuñu serrer la main à aucun suñu benn ministère de tutelle, muy ministre de la femme, ministère solidarité, mosuñoo xam bëtam dafa xonq, mosuñoo xam loxoom dafa nooy.
D'accord yaay booy, yàlla na leen Yàlla jàppale. D'accord,
Ñoom ñaar ñi fi jaar ñëpp, muy Mariama Sarr, Ndeye Saly, dañuy daw.
Yàlla baax na, Yàlla nañ leen recevoir.
Fexe ba njaboot gi duñu tumuraanke rek.
Marème Faye
Loolu rek
C'est un défi.
Sall audience am la ñu bëgg, Marème Faye Sall nañu
c'est ça.
Yàlla na Yàlla barkeel, yàlla na Yàlla barkeel njaboot gi.
recevoir.
Xale yi fi seen baay teel a jiitu leen, yàlla na leen ma
Amiin amiin.
Amin,
def ñu gudd fan,
Père Mbaye
amin, amin.
tekki
Ngoné dafa dañoo tëj
Jéen nee na
ba mën leen a aw yéen.
moo jeex.
kii
Donc
Voilà, c'est important, vous êtes brave.
ay
Sophie wax na ko tout à l'heure, papa daf ko wax lu am solo bi ko yaay di wax, dafa ne ko association lañu certes, mais defuñu ko sax pour ñu toog di ko wax télé, mais c'est vrai, soxla nañu aussi ñu leen jàppale.
Ñu leen jàppale.
Te bu ñu demee tey ba ouverture yi am, ngay gis yeneen doomu aadama, dañ koy sante Yàlla.
Sant Yàlla.
Yàlla na Yàlla di gën a ubbi buntu ngir
Amin, amin.
Amin, amin,
orphelin yi, surtout pour
Billahi, billahi, billahi.
amin.
xale yi nga xam ne ay jirim lañu ak ay baayo, parce que ñu mel ni ñun, Racine de l'espoir, surtout pour les enfants moo tax ñu koy def.
Waaw,
Donc yàlla na leen Yàlla gën a jàppale,
Amin,
Amin, amin, amin.
gën leen jàppale boobu.
amin, amin.
Yóbbante yi ngay wax papa yëpp jot naa si, ndax ma la
Ndeysaan,
Aïcha, kontaan nañu,
doon junj.
toujours
merci Sophie.
Waaw.
Yaa booy, kontaan nañu.
toujours mu yóbbante ma ci yow.
Nana, on se retrouve très bientôt ci émission Suba Teel incha allah.
Waaw, incha Allah, xam naa suba ak jàmm rek
Kontaan nañu incha allah, incha
Waaw, suba teel.
ngeen waaw, suba teel.
allah. Pros, merci beaucoup.
Kii nag ma nuyu Pape kii de
Ma tëj wala
Paasan.
Waaye bu tëj, émission bi jot na.
ba Pa Assane.
Waaw.
Nuyul ma Pa Assane de.
Waaw, dinaa la
Paasan,
Mais Pa Assane xanaa à part télé dafa def showbiz.
ko nuyu. Waaw,
waaw, xam na
Waaw, dafa def showbiz.
dafa nekkoon ci show bi,
Waaw,
showbiz, xam na musique.
waaw.
waaw, dafa nekk. Waaw.
naan di télé nag nga gis nii.
Waaw, non père
Ah non, waaw, non tamit non, man moom laay déglu, man moom laay
Kii kaw kaw la, kii du kaw kaw de. Waa kaw ga lay jéem a nax.
non, dëgg la,
déglu ci suba teel.
Ndeysaan.
Waaw, dama koy
D'accord, Pros,
dina ko dégg bu baax.
topp, waaw.
merci beaucoup. On se retrouve inchallah mercredi.
Yes.
Incha Allah,
Ah,
Incha allah.
incha Allah.
Aïcha, kontaan nañu bu baax papa, jërëjëf.
Waaw, ñëpp di gërëm ñëpp, même kooku dugg wax safaan sax, yàlla na la Yàlla may jàmm.
Kontaan nañu, kontaan nañu.
Amiin.
Foofu nga nekk Paris, yàlla na la Yàlla defal jàmm, jéggal naa la, dégg nga.
Baal ko.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm ci barke Borom Tuubaa, defal ko waa Europe, waa Paris, ñëpp, waa extérieur, ñëpp.
Amin.
Yàlla na la Yàlla may jàmm ci barke Borom Tuubaa, may ko Bougane Gueye Dany, defar kër gi, yëkkati ñëpp, tingom leen ba ñëpp seen leen ci barke Borom Tuubaa, te dara bañ ko yàq.
Amin papa, Yàlla baax na. Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla sunu borom may ma émission boo xam ne damay prouver mën naa ko, teg xam nañ ne mën naa ko, àddina xam nañ ne mën naa ko, te nee nañ ma insister lu xew tamit nu xam ne noonu la, mais il faut ma am sama émission bopp.
Incha allah. Waaw, wallaay dëgg la.
C'est le moment, c'est le moment.
Yàlla baax na, Yàlla mën na ko, Yàlla mën na, Yàlla mën na lu ko ëpp incha allah.
Waaw, c'est le moment.
Yow foo dem ñu
Non
Ayca,
fekk la fa,
ah,
kontaan nañu bu baax a baax.
foo dem ñu fekk la fa.
mais
Pros, bàyyil jàmbur, bàyyi ko rek.
Yow yaay dem waaye ñëpp comme nii lay demaat rek, émission boo xam ne ñaan gis gis plus. Noonu lay demee rek, sa émission bopp lay doon, mais gis gis plus lay doon.
Voilà, borom kër gi dina la jox émission, ma ànd ak yow, ma ak yow nii rek ba nii.
non, kii Bougane daf ma ne, Bougane daf ma ne, waaw, Bougane daf ma ne saa yoo defee émission ba pare Ba kalaashun la.
Billaay baaxut.
Saagawun la. Ba xamal ne kenn yëgu ko.
Voilà.
Kenn yëgu ko, waaw. Moo tax dama kontaan ci ko, waaw.
Yaa booy kontaan.
Dama kontaan.
Merci, merci Nana.
Dama kontaan.
Merci Prosper, merci papa. Di ci profité di ko baalu ak aussi parce que mag la te mag.
Non, amul problème, non, non, non.
Mooy loolu. Donc li ñuy toog ak moom peut-être moom mooy tax ni ñenn ñi di am yenn fit yi di ko wax yenn yi.
mooy loolu, amul problème. Non, déedéet,
Donc ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax papa, parce que su doon suñu papa du ñu neex aussi.
Amul benn problème.
Donc on se
Du dara, je suis content et fier d'encaisser.
On se retrouve Inch'Allah mercredi. Merci beaucoup à Mor Dramé, Tiga et frère. Il est au 77 642 50 58.
Mortiga.
Waa Ségré ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen bëggee.
Ségré Seko.
Sénégalais yu bëri dañuy jógee seen village, papa, ñëw di daan doole Dakar.
Dëgg la.
Il faut que ñu leen di dimbali, ñu leen di jàppale.
Dëgg la.
Ñu
Waaw, mi ngi dëkk nag kii moom nag ma nga Ségré, mais une partie mi nga dëkk Pakacaar.
Voilà, ñu ngi leen di bëggee Pacaka.
Ay Daaru Pakacaar.
Donc ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Pape, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Pakacaar.
Laay aussi ñu ngi koy ziar. Tiga aussi fàttewuñ ko bu baax, moom tamit suñu grand la.
Tiga.
Merci beaucoup à tout le monde.
Tiga Moussa bëgg Birima Njarnu Njoobel.
Muna Papa.
Sambay Caaroy sur Mer.
Muna Xeer. Maa ngi koy Chéri.
Muna Xeer. Muna Xeer, chéri père, waaw, chéri père Mbaye Ngoné. Yéenay àndandoo Héritage Couture.
Incha Allah.
Waaw, yéenay dem.
Ayca, ñu ngi koy gërëm. Merci Louisa Diandi, merci maman aussi, di leen ziar. Uniparco, merci beaucoup d'accompagner Gis Gis. Merci à tout le personnel technique bi nga xam ne dañuy jàpp ci émission bi ba mu guddi.
Avec Uniparco.
Ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Heure bi jot na nag, ñu ngi ñibbi fii, wàcc nañ yëpp, tëj na ba fajar incha Allah. Dañ ñibbi seeni jabar. Kontaan nañ. Prenez soin de vous, gardez la pêche et le sourire.